Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Baax a baax, di sant waa Géejawaay, waa Ñàgg, waa Colobane, Petersen, waa Baxdaad Gunaas, di sant ñëpp, di sant ñoom kun mënu ma ko fay, jàppale ma ci combat bu baax a baax, si saayir ak si baatin. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ba combat bi taxawee ba léegi amul jàmm, sagu sama gaal lay ne. Di sant Modou, sama benn boy Modou chauffeur, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Tin bu Mbasis, di sant sama boy Fallou, sama benn boy Fallou, ndeysaan, yaa ma la ko may, maa ngi koy sant bu baax a baax. Keroog ba ma ñàkkee sa stade, dafa jooy jooy metti, dafa jooy ba ma tiit. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waa di ko masaw, di ko ne ko làmb noonu la ko waa waaw.
Mbaye Tine, damay ñëw léegi, ñu gis ne Mbaye Tine, lan moo tax combat ay combat risque rek ngay jël?
Non, du loolu sax. Xamante ji man maanaam ñi may bëgg bëril Fatma ñoo ma dul nangoo jël, ñi may bëgg bëril ñoo ma dul nangoo jël. Booy tey jii même tegle naa deux defe nii, mais booy koj na Mbaye Tine dana la déedéet. Waaw, moo tax nag foo ma jël risque. Waaw, mais loolu jeex na quoi. Waaw, loolu moom engagement moo boobu maa ko jëlee sama bopp, waaw.
Lan moo tax nga ni jeex na? Da nga jàpp ni Petit Lo waroon bëri ak moom?
Non, ankay Petit Lo war naa mën a, pourtant Petit Lo Fatma nekkul risque. Non, man maanaam man su ma demee bay bëree Petit Lo naan Petit Lo xam nga risque la si man, balaa jaa ma bàyyi làmb. Petit Lo nekkul risque, daan na ma nag, daan na ma, mais Petit Lo ëpp ma doole, gënumaa ñeme, amul leen lu ma bëlee keroog xam nga ci làmb ji. Dafa daal moo ñëw, Yàlla suñu borom moo ñëw, Yàlla ma daan. Mais Petit Lo moom moo doon bëre, moo la gën a xam ne moom ëpp ma doole ndax jàpp
Ah, ëpp la doole.
Barki Seydina Muhammad, Petit Lo ëpp ma doole. Fatma Dieng li ma daane loolu doole, loolu ay mbir la quoi.
Mais bàyyi leen nag, boo leen daanoo ay mbir la ak ay.
Fatma, man làmb, man sama làmb dafa metti. Fatma, man damay bëre, ñi may xeex dafa bari. Boo bëggee dégg dëgg, kii dama ba ma fen, ñu may xeex dafa bari.
Yow loo def gars yi bañ lay
Barki Seydina Muhammad, su heure su ma amee combat, ma nekku mbërëm laay bërile, mais man ñeneen laay bëril, Fatma.
Ba ñoom dëkkuñu
Boo gisee man ni may daan nii, man du neen. Man Mbaye Tine, man xam naa sama bopp. Soo suñu waa écurie xam nañ kuy Mbaye Tine. Barki Seydina Muhammad, man li may daanee du neen, Fatma. Te loolu ay maaraay maaraay wax nañ ma ko. Mbaye Tine ñi lay xeex dafa bari, ñi lay xeex daa bari. Sama koñ ak ay mbërëg ñoo xamante ni sax samay mbokk lañ.
Looy wax ni?
Barki Seydina Muhammad, samay mbokk Samay mbokk dañ may xeex.
Lay jege.
Billaay wallaay Xaw ma lu ma def, Fatma.
Leen def? Sa famille.
Man dama di ndaw, gëm sam bopp, nangoo liggéey, doon jàmbaar. Billaay wallaay, man soxla ma dërëmu doomu aadama. Man Fatma, lépp lu ma am man maa ko amal sam bopp. Man làmb, Fatma, mayu ma dara. Billaay wallaay, man làmb mayu ma dara, man maay liggéey di def si làmb. Kii xam nga li ma wax bu baax a baax.
Mais xeex bi noo ko déggee da nga.
Damay takk su ma amee combat, damay jël sama million di ko def ci làmb. Di dugg si àll bi fu ne. Di jënd samay produit, xam la, di fay ay saal yu baax, di entraîner. Billaay wallaay.
Mais xeex bi nan nga koy déggee?
Waaw.
Xeex bi nga wax ni say mbokk ngay wax, say mbokk wala nan, dañoo bëgg mu leer.
Maanaam man samay mbokk dañ may xeex.
Say mbokk yow bokkal?
Waa, ñi ma bokkal.
Mais lu waral loolu? Dañ la soxore?
Waaw, mais xëy na loolu la rek.
Deret.
Barke alxuraan, deret. Billaay wallaay, fekkente li ma la wax Fatma amul.
Mais yow ku la wax loolu, Mbaye Tine?
Non, mais loolu moo am. Loolu moo am, Fatma. Ba ñëwee sama combat 2 jours moo des, samay trois cere dañ koo sàcc sama gaale. Te loolu samay daal trois tere yoo xam moom laay su may dem contact moom laay sol, su may dem entraînement, su may dox moom laay sol. Dañ koo jël sama biir gàlle. Ba sama combat bii pas non fii nii géejuwaay fii. Man ñaag ba ñëwee suba la combat laa fa dem. Yaa may dégg, géejuwaay fii, barki alxuraan, sama peeru daal dañ koo jël. Billaay wallaay, te mënu ma laa wax ne kii la affaire bi nag def ma kaa kii mi ngi nii, loolu lépp da koo jàpp.
Ah kon équateur loolu tamit dafa am lu mu joué ci combat.
Non si, ndax tey jii yow mbër mënoo préparer combat ba mu ne 2 jours gaaw ñu sàcc sa dàll, xam nga sàcc sa kilot. Sama kilot mooy contact yi ba maa ko weer si ligne bi, ñëw fekk ma ko fa.
Ak sama dàll ma jógee.
Seet nga ko est-ce que?
Seet naa, gisuma dara Fatma. Barke Serigne Ba, mu doon affaire bu ma jaaxal. Te loolu tey jii, xam nga maanaam loolu, xam nga ñi ko jege rek ñoo la ko def Fatma, dëgg neexul.
Ba pare psychologiquement da lay jàpp.
Barke Sëñ Bamba, sama waa koñ am ñoo xam dañ may xeex bari na Fatma. Man nee naa man sama làmb man dafa metti Fatma. Billaay wala man nekkul ay Petit Lo yi, déedéet. Petit Lo war na ma daan man, maanaam man du ma saldel victoire, mais man Fatma ñi may xeex moo bari, ndax man dama di jàmbaar, dama di liggéeykat.
Mais lan nga jotee ak ñoom nag tamit?
Non, dara, soxor rek moo leen jàpp Fatma, soxor. Barki alxuraanu karim, amul kenn kuy taxaw na Mbaye Tine def na ma nii, billaay walaay.
Est-ce que tamit nekk Petit Lo nag doom nday dalaa mën daan la rek moo nga ngànd xeex wala loolu ci la?
Barki yonenti Yàlla Muhammad, Petit Lo su ma mënee Fatma, Petit Lo na la ma mënee? Petit Lo li ma daane moom moo la gën a xam li ma daane, loolu mun ñu ko daan te liir bu ndaw.
Mais gis nañu Dafa indi doole de ci
Wala déggoo ma? Waaw, yow Petit Lo li mu indi doole, yow Fatma xanaa gisoo man Petit Lo ñaatoon lañ jàppante ab prime ñu daw xeex man ak moom, man maa ko dóor kuusa mu daw tarteer muy après ci la nekkoon di laaw, après ma daw fiir ko paqueté ko, après mu génn ma, après ci lañ jàppante. Bañ jàppante la loolu moo daanee, xam nga def na ma ko ñetti yoon mënu ma cee daan, yaa may dégg. Mais xëy na man liñ ma def si biir maanaam yéeme na quoi.
Kon da nga jàpp ne daan bi mu la daan dafa yow mosoo woon foog ni Petit Lo dina la daan?
Man mosuma fu ni Petit Lo mun na ma daan si làmb laa la wax.
Avance bi ñëpp ko daw nag nga jël.
Non, loolu non, Petit Lo kooku mooy loolu, kooku amul danger. Far man xam naa sama bopp.
Kon li la daan daal da nga ne xam nga ko.
Non, man li ma daan xam naa ko baax, man du Petit Lo, li ma daan du Petit Lo. Dëgg Yàlla du Petit Lo quoi, mais man du ma saldel victoire am. Waaw, du ma saldel. Barki dem maa ko dégg muy wax.
Waaw. Mbër la.
Tony Junior lay wax. Tony Junior jàppal na ma ci combat bi. Woo na ma dibi koor gi, ñoo doon contact, ñoo ànd musculation ba koor gi jeexee, ñooy ànd diine, dañuy dem ba diine di fa contact. Man moom Pape Diouf mooy jàppale contact. Di sant Lamine Petit Sele, waa raxu Sele Mele, moom fii la nekkoon sama kër, Lamine Petit Sele di ma jàppale entraînement, di ma dugal si àll bi. Waaw, waa di sant waa Kamma yëpp. Waa di sant Sele Mele tamit.
D'accord, mais lan moo tax nga bàyyi écurie Waalo dem di entraîner ak waa lutte simple yi? Lu xew Mbaye Tine? Say combat écurie Waalo nga koy préparé, Mbaye Tine su amee combat écurie Waalo ñoo koy indi, mais d'après man li nga gis dafa mel ni ñooñu nga contactal, ñooñu nga entraîner, bàyyi écurie Waalo, lu xew?
Non moo non, bàyyi ma écurie Waalo sax. Écurie Waalo contact naa fa.
Mais bariwul.
Contact naa fa mais bëriwul quoi, mais contact naa fa, contact naa fa mais bëriwul. Xam nga tey ji da nga ñëw si écurie bëgg a contact, maanaam ñi nga war a contactal xam nga duñ contact ak yow. Man nag man loolu moo may métti, loolu dama ko seetlu ci écurie bi. Damay bëgg a ñëw contact ñi ma bëgg a bëreel, coach ne nii mën a non kii laay jël, te maanaam ñoom ñoo gën a xam mbër mi dafa am combat. Léegi bu ko defee ay boy ndaw ngay contact, balaa caa nga bàyyi leen fa nga dem contact yi feneen, dëgg neexul.
Da nga ñëw écurie Waalo di contact si, mais koo bëgg a bëreel danaan la man jëluma la, kii laay
Waaw, kii laay jël. Ñii xamal li may wax bu baax, sama boy xam li bu baax, Modou dama bàyyi ma fenn. Waaw, te tamit ko su doon dafa def benn action ma met sama combat man ak Tony Junior. Maanaam yow mënoo yóbbu mbër. Yaa ma dégg ñu daan Waaw.
Junior bu yàgg. Combat bu yàgg.
Bu yàgg ba. Maanaam yow mënoo yóbbu mbër. Yaa may dégg, léegi ñu daan mbër mi, après nga sànni loxo jël sa saak génne saat bi.
Mais loolu combat Tony Junior yàgg na.
Loolu maanaam loolu nekk na lu ma jàpp sama biir xol. Sama combat xam nga gisoo ko stade bii paas, xam nga ñëwul stade. Waaw, loolu noonu doon na action ma metti. Waaw, te man Mbaye Tine écurie Waalo kenn gënu ma faa nekk jàmbaar. Écurie Waalo amul benn boy boo xam mooy taxaw ne moo maa ëpp doole Mbaye Tine, wala Mbaye Tine maa ko dàq bëri, wala Mbaye Tine maa gën a ñeme, amul. Amul écurie Waalo.
Da nga jàpp ni waa écurie Waalo dañ la seetaan?
Non, écurie Waalo mention spéciale, jàppal nañ ma, man du ma dañ moo seetaan, ndax Alioune Seye numéro 2 maa ngi koy sant ba di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla day yëkki téléphone di ma woo sagu naanu fils suba fii la, xam nga suba diine la, suba contact la, xam nga maa ngi koy sant ba di ko gërëm. Alioune Seye numéro 2 mention spéciale. Mais man coach bi laay wax quoi, coach roon maanaam boo yoree ay booy da nga leen yamale. Chamay dégg waaw mooy, mais coach bi man damaa gis ni daa am booy xam bu ñu amee combat da leen ni xam nga mooy loolu quoi.
Daa mu favoriser.
Noonu la demee. Dese une semaine maa ngi koy woon nangu maa jël ñi duñ ma bàyyi ma fenn. Fekk damaa defoon soog si moto, sama cheville bi damaa gaañu cheville, gaañu métti gi nga fànn ñu li sama cheville nu mu neewee nii gis nga. Ba commencé desee semaine damaa daanu ci moto, barke yonent Yàlla Muhammad, damaa daanu ci moto te nangu maa dugal médical foog ma dem bëree. Non si médical ñu ne kii dara dalu ko. Waaw.
Kon la daloon ngay wañ.
Barke Serigne Bamba, billaay wallaay damaa def soog bu métti ci moto, daanu ba sama cheville di metti, dama koy soox.
Mais Mbaye Tine parfois nag dañ naan Mbaye Tine dafa xaw a ragal.
Fatma, man amul mbër, amul góor bii dund ci àdduna nga gën maa ñeme. Man làmb ji paas conseil laa bëree, li ma conseil moom laa bëree. Am ne prix xeexal ak moom, yaa may dégg, balaa mu lay sàcc nga jiitu ko sàcc bi, doo jàppante ak moom. Loolu laa bëree, ñëpp loolu ma conseil, loolu laa bëree. Mais su ma woon taxawal nga xeex ak moom, booy bi dañuy xeex ba kenn wori, barki alxuraanu karim.
Léegi yow Rone, est-ce que ba mu defee loolu sa combat ak Tony Junior, yow dem nga fa en tant que rakk waxtaan ak moom ne ko: "Ah frère kat, gis naa nga def lii, lan moo waral loolu?" Ba xam lu mu lay wax. Mais bu fekkee da nga koy jàpp sa xol, moom comprendre, est-ce que tamit di ngeen.
Maanaam loolu noonu daa mbëri mu koy def rek, ndax moom yàgg naa yóbbu mbër, heure bu yóbbee mbër ñu daan mbër yooyu, heure bu yóbbee mbër ñu daan ko, yaa may dégg.
Amul woon déception, jàpp ne yow yaa mën boo mbër?
Non, du loolu sax. Xam nga tey jii mbër, làmb ak daanu ñoo ànd. Fatma, mbër boo ko yóbbee mu daan, mbër mi di bëre, man yaakaar naa ne moo la gën a bëgg mbër mi bëre, yaakaar naa moo la gën a bëgg ndam. Barki alxuraan, mbër mi di bëre moo la gën a bëgg ndam. Waaw, làmb ak loolu ñoo ànd.
Mais sa combat Petit Lo, ba nga ko jëlee, woo nga ko est-ce que?
Ba ma ko jëlee, woo naa ko, ma ne ko Petit Lo, mu ne waa na la fay lu ko jar, bu la fay lu ko jar gala baax na. Ma ne ko waa coo jubul, xam nga. Mais man daal mooy loolu, maam kontaanuma ci moom quoi, dëgg yàlla.
Mais da ngeen waxtaan, Rone borom baax la, nit ku baax la. Peut-être mën naa am ay malentendu la rek, da ngeen dem ngeen waxtaan, boo waxtaanee jubóo.
Billaay walaay Fatma, mais yàlla baax na quoi. Fatma, man ñi may xeex ci làmb daa bari, billaay walaay. Fatma, man làmb deful ma dara, barki alxuraan, mais ñi may xeex moo bari. Mais amul kenn koo xamante ni mun na taxaw ne Mbaye Tine gaan def na ma lii, ndax Mbaye Tine jàmbaar la. Fatma, damay dawal oto, yaa may dégg, xam nga, yor famille, yor sama kër, maay joxe dépasse, maay joxe courant, maay joxe ndox. Xale laa nag, waaw, mais yàllaa ma teel a cërale ma doon, xam nga, kilifa, doon waa responsable, dama koy nangu parce que sëñ Bamba. Waaw, mais nit ñi daal xaw ma lan la quoi. Fatma, sama làmb dafa metti. Fatma la, surtout làmb ji dama see wéet. Billaay wala ñaar ñee kasa laa gis, ñaar ñele, barke yonent yàlla Muhammad. Billaay walaay, mais man jàmbaar laa Fatma, man ku ma jàppale, jàppale mbër kaamil. Billaay walaay, mais yàlla baax na quoi. Billaay.
Beneen bi mooy Petit Lo daan na la, kon li nga wax rek nee nga ma bàyyi nga maye risque rek. Instant bi foo jëm? Da ngay toog xaar yeneen booy wala booy yi tamit, booy yi saf yi fi nekk?
Non, instant bi man mooy loolu Fatma, làmb damay bàyyi, mooy loolu quoi.
Da ngay lan?
Billaay.
Wax loolu nag Mbaye Tine.
Làmb gaan, man Fatma, làmb gaan defal ma dara, barke alxuraanu karim.
Mais bàyyi làmb. Oh. Mbaye Tine ndeysaan, bul jooy, bul jooy, xol bi moo fees ndeysaan. Di wax rek àdduna ak loolu ñoo ànd. Ay xale ngeen, li leen desee moo ëpp fuuf. Kenn ku nekk am na foo toll rek, am na loo xamante ne tollin rek, mais di la wax courage mbër, yàlla baax na, le meilleur reste à venir. Xale nga, da ngay fàttaliku rek ba nga daan daan di tegle ay victoire, boo yëmbal xeeru ngor ñi naan mënu ko, nga réussir ko. Kon donc ñi la daan war nañ laa mën a daan. Da ngay dem nga defaru jiwaat rek, xam nga, bokkaat ci laam. Mais bàyyi laam moom bu ko sax wax, sa xol moo fees rek. Mbaye Tine, mbokki internet yi, dañ koy bàyyi rek ndax xam naa ne xolam moom moo fees. Ah, ndax xam naa ne tamit ndeysaan, en tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Man su ma xamoon sax soo ma woowee da ngay jooy, man du ma ñëw. Amoon mënuma gis kuy jooy. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Mbaye Tine. Mbokki internet yi, di jox gaay yëpp dig daje prochainement, incha allah. Mbokki internet yi, wax dëgg yàlla tàggoo nañ sax, tàggoo bu du tàqaliko, mais mënul ñàkk nag. Wax dëgg yàlla dafa waxee xol rek, dañ koy comprendre. Mais xale nga, li la dese ci làmb dafa bari, commencé goo sax. Victoire yi ni muy bari noonu la defet di ñëwee. Kon boog da ngay nekk sportif rek te xam ne àdduna moom dafa am fu mu toll rek. Lu waaye def sa bopp, yow gëmal sa bopp, def li nga war a def rek. Xam nga, le reste moom nga bàyyi ko ci loxo yàlla suñ borom. Di la wax rek lan ngay tàggatoo, il faut nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant ñi ma jàppale si combat bi yëpp. Xarim Fall PDG, maa ngi sant bu baax a baax. Xarim Fall moo tax man sonn ma benn yoon. Heure làmb ji lu mu metti metti, su ma ko wooyee Xarim Fall ne ko: "Xarim Fall, affaire yi cat na fii," mu ne ma: "Waa baax na," wéef ma dara. Billaay wallaay, làmb ji yëpp perek si man moom kese moo ma dimbali. Maa ngi sant maam góor góor yombul tisi. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñu ma jàppale bu baax a baax. Maa ngi sant grand Youssoufa ak jabaram Kumba, maa may na ma xaalis bu bëri, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant waa Colobane, waa Petersen, Géejawaay, maa ngi sant bu baax a baax. Jaa Géejawaay, maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fatma Ikir Waalo tamit maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Équipe moo faram jàpp nañ ci combat ma, ñoom tamit maa ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, maa ngi sant ñëpp, Fatma. Waaw, lamb ji nii la mënoon demee quoi. Man keroog ku ma ne woon Petit Lo dina daan ci lamb ji, man la déedéet quoi. Waaw, dëgg Yàlla, mais sant Yàlla rek.
Mansour, dama koo fàtte di ko jaajëfalaat bu baax a baax, suma benn petit frère koo xamante ne mën naa fa suma doom la, muy Maxay Sina borom MK, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci tenue bi. Ah, mu nekk xale boo xamante ne xale bu baax, xale boo xamante ne xale bu ambitieux, di ko ñaanal jàmm. Maxay Style, numéro téléphone am nekk 77 77 750 85 42. Mu nekk xale boo xamante ni daal styliste la, styliste la, na ko gars yi bàyyi xel. D'ici fan yi rek incha Allah dina am ay création yu baree bare di koy génne. Mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mënul ñàkk, muy ki nga xam te mooy Serigne Khadim borom Touba, borom nu mu tudd sax, waay waay, sëñ Khadim Touba daal. En tout cas daal maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax ah.
Maa ngi sant Mara yi mu doon ñaanal ñëpp. Maa ngi sant waa Diofior, waa Vélingara, waa Djilor Djidiack. Xam nga, sant naa sëñ Mor Séeri Mati quoi, bàyyi papa mu ndaw. Maa ngi koy sant bu baax. Mor jàpp na ci combat bu baax a baax, sëñ Mor, Ousmane Pël, ñoom ñëpp maa leen sant. Di sant Ismaïla borom Diofior. Sant naa ñëpp, sant naa sama xarit quoi, Lamine Petit Sélé, ndeysaan dafa sonn ci combat bi, joono jooy metti, billaay walaay. Ma ne ko Yàlla suñu borom ñi la ko tuddee quoi, Lamine, amul benn problème. Waaw, sant naa ñëpp, waaw.
Nee na nga remercier kii bi gars yi.
Waaw, maa ngi sant place bi nga xam ne moo leen defee émission, muy Vieux Diarra. Kii mun naa ne sama grand la, moo ma yar quoi, depuis xale ba léegi gunaas. Kii ba ma nekkee xale ba léegi mooy wat, Fatma, lu garaaw. Ba ma nekkee xale ba léegi, ba ma nekkee xale ba léegi moo may wat. Waaw, petit ba grand moo may wat. Wallaahi maa ngi koy sant bu baax, Vieux Diarra, mi ngi fii en face station Touré. Ku mun a wat teg si, xam nga, di jaay moto lu ne, ndax moom jàmbaar li mën yombul. Day wat ba pare, xam nga, di jaay moto. Waa, di dépanner ay moto, waaw.
Sëriñ Xaadim borom Saahibul Xaas borom Touba, maa ngi lay ziar. Ku li ma wax rek, xale moom du laal suuf. Mu nekk xale boo xamante ni na ko gars yi bàyyi xel, ndax nee naa leen Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, ba ma woowee téléphone te ma carrément Sa Thiès day daanu. Ma ne ko sëñ bi looy wax noonu? Mu ne ma Sa Thiès day daanu, Yàlla rek a mën a. Mu wax ma loolu, wax dëgg Yàlla, làmb ji keroog li ma wax lépp, gannaaw Yàlla suñu borom, ma gis li nga xamante ni mooy li ma wax. Di ko ñaanal jàmm, Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk yërmandeem, Yàlla yokk léppam ci barke Yonent bi. Sëñ Xaadim borom Saahibul Xaas depuis Touba, kenn du yow, sa xalima du laal suuf de, loolu la gars yi wax de. Jaajëf.
Ino kaynak yoon fa.